Wala dundal bés bi nga xam ne loraange bi gën a mag ci bi ñu xam ci loraange boo xam ne wala ci yi gën a mag yu am ci biir géej ci la bokk, mooy keroog bi bateau Joola di suux. Tey mu tombeek moom. Ñu bari sax newoon nañ ñu premier ministre warul organiser conférence de presse ci bés boobu. Ma jàpp ni nag organiser ko ci bés bi sax dafa am sens, dafa am symbolique, ndax li waraloon tragédie boobu weesuwul lu mel nii, mooy autorité yu yor responsabilité, yor alalu réew mi, wala ñu def mbir mi fu ñu ko war a def ak ni ñu ko war a defee, ñu ñàkk koo def ci càggante wala ci teef ba mu jur musiba. Tey jii ñu ngi wax mbënd mi. Mbënd mi lan moo ko waral? Lan la ñu def ci at yi weesu yépp ci milliards yi nga xam ne nañ dugal nañ ko ci? Lu dul li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos, li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos. Ñu ngi wax mbirum xale yi jël gaal gi, la ko waral? Est-ce que xam ngeen ni li gën a métti ci lii mooy mbir mi dafa am ñaari pàcc. Dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi, muy lu garaaw a garaaw, te ministre de la justice dina ci wax léegi. Jël lu ëpp, ñu ne la loo jël rek war nga koo bind, loo génne rek war nga koo bind. Nga jël 100 bind ni 50 laa jël. Loolu war nga askan wi, war nga ñi nga xam ne wóolu nañu Sénégal ba jël seen alal di ko dugal ci réew mi, donte dañuy lebal nag, waaye ki ngay lebal day fekk nga yaakaar ne mën naa fay. Waaye loolu benn pàcc bi rek la. Beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg, milliards yi dugg, mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu, au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm, ñu fexe ba détourné ko dugal seen poos. Loolu nag ci fan yi di ñëw dañ ci gën a génne ay détails, ndax li ñu génne ci alal ci réew mi, yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or. Loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi, te lépp nag ci alalu réew mi la, lépp ci alalu réew mi la. Waaye foofu loolu fu mu jóge? Xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg, ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire, ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la. Moo tax débat bi ci lii la war a porter. Peuple bi laay waxal, bu leen kenn divertirati ci wax bu amul solo. Lii moo tax Sénégal nekk ci niveau bi mu nekk. Lii mooy suñu défi ñun. Moo taxoon mu jaadu balaa ñuy dem fii ak 10 fan, incha Allah, ndax dégg naa gars yi dañ amuñu programme, que projet bi amul. Ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko, ndax ñoo gën a xam ni projet bi am na, waaye lépp dañ koy teg ci temps. Fii ak 10 fan gën saa gudd, suma juumul, danañ ñëw andil leen maintenant projet bi nga xam ne moom la ñu présenté woon ci programme mu président Bassirou Diomaye Faye, ñu andil leen naka lañ koy farañ fàccee pàcc par pàcc ak naka lañ koy doxalee. Mais mënuñu woon dem ci loola te defuñu lii ñuy def nii, muy lu am solo. Moo tax ñi nga xam ne nag ñooy ndey mbill gi, ndax temps yële génne nañu livre blanc, defe naa ñun suñu génnee livre noir, très très noir lay doon. Waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi, ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut, ndax lii def nañ ko ba mu pare, ñu partagé ko ak suñuy partenaire. Fonds monétaire international jot na ci, Banque mondiale jot na ci, la ñu war a def def nañ ko, te lu nit mën a vérifier la. Ci anecdote bi, élection bi passé boobu, ñu ngi fii hôtel Azalaï, président ne ma il faut ñu wax ak ministre des finances, doo ko woo. Ma laajte numéro mu woo ko, ne ko dañ la soxla, mu fekk ñu Azalaï, ñu ñëw daje foofu. Boobu amoon nañ suñuy njort ba pare, waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi, Ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu, dañ koo xaw wàññi, déficit bi dañ koo jaxase, waaye demeewul noonu. Ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem? Ça veut dire que su doon yéen a jàllaat, boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee, te balaa ñu koy yéeg rek mooy c'est trop tard. Am na sax masse salariale bi, te boobu ba léegi service ministère des Finances ñi ngi continuer di jeex ci biir budget bi, ndax dañ koo tasaare, dugal ko ci ay lignes yu bëree bëri bëri ba nga xam ne jafe naa dajale. Loolu nag lu garaaw a garaaw la. Moo tax ñoom ñi nga xam ne defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii, ñi jaar fii ci ministre des Finances di Amadou Ba, di Abdoulaye Daouda Diallo, di Moustapha Ba ak ki leen doon sant muy président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo. Imma ñu nangu ni nii la demee, wax nag li tax ñu def ko, imma ñu ne demewut nii, nañu génnee les preuves, ndax écriture yaa ngi fi. Kon loolu lu am solo la, te ñuy wax askan wi nii lii andi lii ñaare mooy yàkkamti. Ku ñu fal rek yaa ngi ci horizon électoral. Ah, d'ici 4 ans, d'ici 5 ans dañu war a dem élection, te il faut gaaw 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 ma tabax benn stade wala ñaari immeuble pour ñu ne waajaa ngi liggéey. Réew dañ koy tabax ci tey ak dal, brique après brique, boo buggee am kër gu dëgër. Bu dee tappale nag, noonu mënoon nañ ñëw def lii, ndax bi ñu toogee fu ne la bailleur di jóge. Yéen a ngi gis image yi, chaque jour ñu recevoir des bailleurs yu jël seen jet privé ñëw waxtaan dem, te kuñ ci waxuloon lii ne la ñëwal dugal sa xaalis, léegi mu andi xaalis bu dul jeex. Bi ñu toogee léegi xaw ma ñaata offre spontanée la ñu jot. Suñu neexoon ñu nangu ko ne parce que dañoo soxla gaaw gaaw Sénégalais yi gis ni tabax nañu ñaari ñaari tali ak ñetti teen, waaye du noonu la ñuy tabaxee réew. Moo tax peuple bi ci boppam moo war a jóg ci niveau boobu. Waaye mbokk yi, lii garaaw na. Man dama cee am nakaru xol, parce que ñàkk bëgg sa réew mënul weesu li. Moo tax mënuñoo woo askan wi ne ko nag li ñu yàq bari na. Foogoon nañ ni tool gi ñuy jox da ngay ñëw rek bay ji, ñu ñëw ndekete forêt classée lañ ñu jox. Faw rek nga am liggéey bu bari boo def doog a mën a ji. Waaye ñi ñu dugal ci loolu, il faut balaa ñu naan askan wi ñëw leen ñu takk suñu ndigg ñun ñëpp pour defar li ñu yàq, jaadu na ñoom ñu layoog askan wi. Moo tax damay jox kàddu gi monsieur le ministre de la Justice, moom it mu am lu mu ci wax rek ci li jëm ci wàllu gis-gisu yoon ci lu mel nii. Monsieur le ministre, vous avez la parole.
Jërëjëf.